Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa daara Nourou Darayni, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di jiital ci nuyoo bi, siyaar bi, saahibul fadila Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñu borom sàmm ko te dëgëral ko te yàggal ko fi te mu wér, ba lim naara liggéeyal ci Ahmadul Qadim lépp mu def ci lu kaw njortam te ànd ko mboolem taalibe yi. Di ko siyaare mbooleem kilifa yi diine yi Cheikh Serigne Touba yëpp, mbooleem jullit yi fu ñu mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew. Di siyaare waa kër gi yëpp rek, kilifa yi ci nekk yëpp rek, kilifa yi Darmango yi ak mbooleem kilifa yu baax yi, borom xam-xam yi, ñu ngi leen di siyaar. Siyaare mbokk taalibe yëpp, bàyyiwuñ kenn. Siyaare ñëpp rek. Sëriñ Mor jëwri, ñu ngi lay siyaar, ngay jox sa wàccuwaay. Sëriñ El Hadj Nour Mar moom la fekk ci bunt bi, ñu koy siyaar. Di siyaare mbokki taalibe yëpp rek, sëriñ Bàcci, sëriñ Tako, sëriñ Xaadim Sey, sëriñ mbokki taalibe yëpp rek. Sëriñ Cheikh Isbu, ñu ngi lay ziar. Sëriñ Fallou, ñu ngi ziar bu baax. Ziar ñëpp rek, yaay Fall yi, ñu ngi ziare ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Xam naa seen émission Nasiha boobu ñu ñëw ci ak yéen rek ci fi ñu toll woon. Mu mel ni yi ñu yëngu yëpp dañ ko bëgg a jooyale ci sëriñ bi, waxtaane sëriñ bi. Te bi jàll nu aman ci benn waxtaan ci commencé ci sëriñ bi fi mu feeñee jamono ak ci ay njàngam, fi mu jaar, fi mu jàng ak waajuru mu góor bu ndee ba bàyyi ko fi. Mu yaman ci sëriñ bi fi mu nekkee ci biñ dencee waajuram ba ñëw, te ñi naa ko jàngal lam leen waxam. Xam naa foofu lan toll woon ci ñaari xasida yooyu mu defan ci ñooñu. Xam naa ci leen bëgg a ñëw incha allah ba lu ci waxtu mu may incha allah. Waaw, kon sëriñ bi ñu ngi yaman ci Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, comme liñ ci wax léegi, ñu demee naa ko jengal. Mu defan ci yaari xasida yooyu: qaalu safihun li sarfi anhu basari ak xaalu li yarkanu li abwaabi salaati. Kon Sëriñ Tuuba radiyallahu mi ko gaarale ni ko jengal wuti buur yi, wuti kon lépp looy lépp loo bëgg ci àdduna dina la ko defal. Sëriñ Tuuba dafa defan kenn xasida, xasida ga mi commencé yaari xasida la def, ndax Sëriñ Mouhamad Lamine Diop dafa wax ni ci la defee fa bana ala xawli jamaati qitqatayni xasanatayni ajibatayni, waxan ni amma ihdahuma fa xawluhu xaalu safiun lissarfi anhu basari ilax. Mu nekk lam astaxdirha wala raaytu nusxataha awanat xatmat. Mu ni ñaari xasida yi la defan, mu ne genn gi teewlootuma ko, te bi may liggéeyal téere bi yax bi gisatuma ko. Waaye nag wa amal uxra fa xawluhu, ganeen gi nag mooy waxam ji waxam ni xaalu leer kan dinaa la ko indil. Indi xaalu safiun ba pare indi xaalu leer kan. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mu ko ne jàngal dafa defan xasida bu ñuy wax xaalu safiun. Mu ne xaalu safiun li sarfi anhu bashari wa ragbati an sawi l isyaani fi lbashari, qaalu safiun li tafwidi ila almaliki amri an alkawni si safi wa fi kadari wa fi lkadari. Mboolem da ko ni xaalu, dañ ko wax ni ko safihun, yow da nga décédé. Lu tax? Mu ni ngir wëlbati ku ma wëlbati sama gis, wëlbati suma wëlbati sama gis sib mboolem mooykat yàlla yi, képp kuy mooy yàlla rek moo sib la, du ma ànd ak yow. Waaye wëlbati ku ma wëlbati sama mbir jëmale ko ci yàlla, wala su ma koy jëmale mbindeef suñ borom mi nga xamee ni mooy aji sell ji. Waaye nu ma jengal wala boog nu ma xaalu safiun li xubbi xaalihi maliki walam akun lil baraya ashtaki darari. Nu ma jengal ni ma yow da nga desee di, ndax dafa wax ni dan maa wax ni ma yow da nga desee di ndax bëgg gu ma bëgg yàlla, li xubbi xaalihi maliki. Waaye nekk Ku ma nekk koo xamee ne sama mbir du ma ko jàmbat mbindeef. Waaw, nee na ma nekk gu ma nekk koo xamee ni man sama mbir, sama lor du ma ko jàmbat mbindeef. Walam akun lil baraya astaki darari. Moo tax kon nu ko da nga desee di ñu jéggul yi kàddu gi. Waxaatu nu ko xaalu safiun li kawni lam aqaf ahadan wa ma rajawtu siwa rahmanu sil qadari. Nun ma jéngal yow wala boog yow da nga safihun, da nga desee di, ndax mu ne lu tax nu wax ndax nekk gu ma nekk rëgaluma mbindeef, rëgaluma ku Yàlla bind, te yaakaaruma ku dul Yàlla mi nga xam mooy dogal. Nu waxaat ne xaalu safiun li xafi nahjal maljaina li cheikhi Sidiya faxlil xayri fil xabari. Jëngal wala boog nun ko yow na nga desee di ngir nag xeeñtu ku may xeeñtu yoonu Cheikh Sidiya Baba mii, te jamono boobu mi yor wird xaadir di ko werd, ndax day door a jug te Sëñ Tuubaa teel naa jël wird xaadir bi am 12 at, yaa nga naa jël ko jël. Nee na tak topp gu ma topp yoonu boobu jamono boobu mi ngi yor wird xaadir, moo tax mu ni kon xeeñtu gu may xeeñtu topp ci Cheikh Sidiya Ba yor wirdam, nee na moo tax mi nga xamee mooy kóoyul xam-xam, mu ni loo tax mun da nga desee di. Bu waxaat ni Sëñ Tuubaa tontu leen ba tey ni fa xultu xallu sabili wa atruku azali wa maali siwa taati rahmani min watari. Sëñ Tuubaa ni bàyyi leen ma rek, bàyyi leen yedd yi, man day amul dara loo xamee ni ñeel na ma, bugguma dara lu dul topp Yàlla mi nga xamee ne mooy borom dogal yi, mooy faj aajo yi. Daani maali siwa llahi isa ma laxdu gayabani wa jaani almalakaani daxr min washari. Amul dara lu ma ñeel lu dul Yàlla mi nga xamee ni saa su nit demee ba yor ko ci bàmmeel, ci paxum bàmmeel, suuf sa muur ko, foofee amul kenn koo xamee ni mën na fa xet ndikul suñu borom. Te boobee ba nga xamee ni ñaari malaaka yi dikkal na ma, nee na boobaa daal suñu borom laa fa yaakaar, kooku daal képp moom laa jàmm sama mbir. Maali gadan xiina gasrail yaqbuduni ruuxi nasirun siwa mawlaaya fi lxushri. Nee na amul dara lu ma ñeel ëllëg jamono bu Asrail nga bi sama ruu, bu jëlee sama ruu, amul kenn ku ma fa yaakaar ndimbal ku lu suñu borom mi nga xamee ni mooy borom jamono. Waxaat ni maali gadan yawma alxasri xalxi kullihim rabbun latifun siwa mawlaaya sil basari. Dara ñeelu ma ëllëg yawmal xiyaam bu suñu borom pangee jaam ñëpp dajale leen, suñu borom mi nga xam mooy latif, mooy aji yërmande, suñu borom moom képp képp moom laa fay yaakaar mi nga xamee mooy borom mbindeef yi. Daa ni maali isa dur adnaani, isa dur adnaani wa asmanani gawsu rahimi mawlaaya siwa mawlaaya sa damiri. Nee na ëllëg yawmal xiyaam dara ñeeruma fa, bu ma amee lor, bu ma songoonee, bu ma paralysé, amul kenn ku ma yaakaar mu xettali ma ku suñu borom mi borom yërmande, suñu borom mi nga xamee ni mooy ki nga xamee ne mooy sama ndimbal, mooy sama lépp, mooy sama jaraaf, mooy sama ndimbal. Daa ni in safahuni fii wer fii in safahuni fi werdin axastu bihi li cheikh Sidiya cheikhul badri wal xadari fala akunu rachida misla rusdihim fa sawfa yamtaasu yawman ahsana charri. Nee na bu fekkee da ngeen maa dofe, da ngeen maa nitatikuloo, maanaam boo xam ne safihun da ngeen maa safihun yi, nee na ngir jël gu ma jël werdu Cheikh Sidiya Baba mii mi nga xamee ne mooy sëriñu àll ba ak ñi taax ñi. Nee na ëll nee na kon fala akunu rasidan misla rusdikum, kon ne man ni ngeen jàpp ni mooy ak njub, seen njub googu man Yàlla bu ma bokk ci njub googu. Te ëllëg yow ma xiyaam ki ne ci ak njub, bis yow ma xiyaam bu secret yëpp yu màggee ràññ ko, bis ëllëg yow ma xiyaam xaalis ngeen a xam bu Yàlla feeñalee secret feeñal lépp li ngeen xam ne man mii maa nekk ci ak njub. Ni alhamdulillahi iskaanat safahatuna idamatul werdi wal askaari wal fikri. Na alhamdulillah, sant naa Yàlla mi nga xamee ni bu fekkee ni li ngeen wax ni dama nitatiku mooy saxal aw werd ak tudd Yàlla ak xalaat suñu borom ak jëm ci Yàlla, neen fekk loolu mooy ak nitatiku. Nee na kon maa ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax, waaye ëllëg yawmal xiyaam di ngeen xam ne man maa nekk ci ak ñu. Kon xasida googu Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu moom la def ci genn xasida gi. Kon keneen xasida gi Sëñ Tuubaa mi ngi ko wax ci xaalu yarkan li abwaabi shalatini taxus jawaisa tuxni kulla ma xiini fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi walastu raadiyan xayra alilmi waddiini walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yuxni wa yunji anna ufawidu axwaali liman ajasu an xaali anfusihim aysa almasakini aw kayfa yabcuduni xubba alxutaami ila jiwaari man duunuhum rawdu sayatini in kuntu saa xasanin aw kuntu saa watarin dacawtu zal ayna xabla arraai wa siini wa huwa almuciinu alladi laa shay'a yuxjisuhu wa huwa almukawwinu maa saa takwini in shaa taxjilin amrin kaana saa ajalin aw shaa taajiluhu yabta ila xiinin yaa man yaluumu fala tuksir wada asali lastu min faqdati dunya bi maxfuuni in kaana gaybiya suhdun fi xutaamihim fa daaka aybun nafisun last laysa yoxsini. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu def xaalalu yar ko nu ni dan maa wax ne ma jengal jëm ci bunti buur yi, kon di nga làq mboolem koom mi, di nga làq mboolem ay may, lépp loo bëgg rek dan la koy defal bu ànd ak buur bi. Sëriñ Tuubaa ne leen fa xoltu xasbi rabbi, suñ borom doy na ma te doyloo naa ko, te wala suraadil xayra ani ma diin, te du ma gërëm lu dul xam-xam ak diine, te yaakaaruma wala su arju wala asa, yaakaaruma te ragaluma ku dul suñ borom subhanahu wa taala, ndax mooy ki nga xamee ne moo may doylaloo, moo may musal. Naka daan ni naka laay joyale sama mbir jëmee ko ci ñoo xamee ni seen mbiri bopp sax dañ cee lot. Waaw, kem na am miskin lotte bay laaj, nee na koo xamee mbiram da koo të lottu ci lool, kooku naka ngay joyale si mbir di jëmee ci moom? Naka la may poussé may bëgg seen poñeftifum adduna mi nga xamee ni kër yu buur yooyu mooy jardin, mooy dëri seytaane yi, fala seytaane yi foyee, fala seytaane yi garam place, fala seytaane yi daje. Nee na bu fekkee damaa jàq wala ma am aajo, in kuntu saa hasanin aw kuntu saa watari, nee na damay ñaan daawtu sal ayni, damay ñaan ki nga xamee aw turam boo ko bind da ngay def ayin def raa sin muy aras, mu ni kooku laay ñaan mi borom aras. Daawtu sal ayni xabla raa wa siin, bala ngaa def raa ak siin defal ayin, mu ni kooku di aras, di sul aras, borom aras, kooku laay ñaan. Nee na mooy aji dimbalee ci nga xamee ni tëlewu dara. Wa huwa al-muhiisu allasi laa shay'a yuhjisuhu. Nee na wa huwa al-mukawwinu maa shaa'a takwin, mooy ki nga xamee ni lépp lu mu bëgg amal nam ko bëgg noonu la koy amalee. Nee na bu fekkee bëgg na mbir mu gaaw lool nam ko bëgg lay gaawee. In shaa taajilin amrin kaana shaa ajalin, bu fekkee da ko bëgg a jëlal app bëgg waxtu wu ko am bëgg rek waxtu woon la koy defee. Ni yow ni may yedd nag yi ama yëluwum fala tuksir wada xasal yi, bul bari yedd yi rek, waay bàyyi yedd yi, ndax man ñàkk gu ma ñàkk adduna du ma jàqloo. Waaw, ñàkk gu ma ñàkk adduna du ma jàqloo. Bu fekkee nag sama ayib mooy dëddu seen poñetifum adduna mooy nee na ko ayib yoo xam ne ayib ju gàññaloo la ci man ayib ju ma sant la ngoog te du ma gàccal mukk. Kon xasida yooyu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ci la ko def ginnaaw bi nga xamee ni wax nañ ko yooyu moo xasida yu am solo. Yaa xasida yooyu la def mu continuer Sëriñ Tuubaa ak waajuram woowu. Moo tax mu ni wa amma ummuhu fa hiya fi Poroxaan fi qurbi Salim tuwuffiya sammata ayaami walidihi hunalik. Ci waajuram woowu Soxna Jaara nee na moom mi ngi nekkan Saalum, foofu la wàcce, wala boog Poroxaan, Poroxaan mi nekk ci pays Saalum, foofu la wàcce, fi la delloo ci boromam, fi lañ ko denc. Mu ni fan yi nga xamee nag waajuram góor yi faatu na sorewul. Muy continuer ci Sëriñ Tuuba ginnaaw ay mbiram, ginnaaw bu waajuram faatoo. Moo tax mu ne wa kaana al murtajam lahu fi xayaati abihi laa yaqumu wala yuqimu bal huwa tawxu abihi kal mayyiti bayna yadi aadiliha. Falama maata abuhu baqiya ala wasifati sannatan wa ziyadatan wal ashaabu ahlu taallumi faqat wa huwa mudarrisun shirfa wa maa zalika kaana daiman atatallu ala ulumi alxawmi wa xubiba ilayhi atajarru washaahatu kalxawmi fa kaana yunawiqu fi xibaratihim wa yubrisu almaaniya addiqaaqa Wa yas'uru bilisaanihim ila an astawla alayhim sultaanu alhimma alaaliyata fa aqaama wa araka wa shakana wa daa bilatafatin ila xaalihi, falamma stafala alayhim al amru sadaqa bimuraadihi wa daa ila himmatihi, summa jamaa al ashaaba wa qaama qatiban muxtamidan ala xukaami alxasmi: ala man kaana sahibana litaalumi falyanzur li nafsihi walyasab xaysu saa walyawi li jinsihi, wa man araada ma aradna falyasir bi sayrina walyaqum bi amrina. Sëriñ Tuubaa ne ni bi waajuróom faatoo, ginnaaw bu waajuróom faatoo, dafa des bi waajuróom nekkee, waajuróom woowu góor woowu, nee na ci ak dundam Sëriñ Tuubaa daawul jug, maanaam daawul taxawal dara, waaye daawul yëkkati dara, maanaam daawul amoon benn bëgg-bëgg wara lu dul rek topp ci ginnaaw waajur woowee, ni nga xamee ni am néew moom lay topp ci ki koy sang. Nga xamee ni moom dafa mel na rek ko topp ci am néew, am néew ni muy topp ci ki koy sang, noonu mu toppee ci waajuram, nga xamee ni topp ci gannaawam rek, topp nu rafet. Bi nga xamee ni waajuram mu faatu nag, ne la mu des ca doxaleen wa, maanaam sëñ ni waajuram doom jàngale, Sëñ Tuubaa kóot na noonu comme ni li ko warteef woowu nga xam ne moom la waajuram def, mu nekk ca at ak genn wàll ak at ak lu toppal, fekk dong ya fa ne moom dañuy jàng, day jàngale rek, moom it jàngaleem kese lay def. Waaye ànd ak loolu lépp moom toujours ma rek, jamono boo ne rek mi ngi yër, mi ngi yoqamiku di yër téere borom xam-xam yu mag yi, sufiyanke yi, te xool seeni njàngalin, seeni doxin, bëgg leen lool, sopp leen lool, di wër ci nit ñu baax ñi, di mel di wax seeni wax, seeni waxin ak seeni jëflante, comme nit Yàlla ni ñuy waxee ak ni ñuy jëflante ñëpp. Ne la booba sëñ bi mi ngi koy junj di xeetale yu mel noonu seeni waxin, waaye di génn ay maanaa yu xereñ yu yéeme sax di leen junñi, comme lu mel ni jàng alxuraan ba wattu ko ba bind kaami de gisoo ko. Ne loolu am solo la ci doomi soxna, waaye am na lu ko ëpp solo, mooy lan? Mooy fexe ba bu malaaka yi bind nga dégg xalima ga yëngu. Loolu lu jafe la nag. Boobu mu ngi leen koy junj, waaye booba amaguñ ndigal wax ko. Mu commencé di way seeni way, di bu demee nag bi fi nga xamee not na ko, nga xamee ni not na ko lool, nga xamee faw rek mbir mi moom ëpp na ko doole. Ci la nag daa di woote ci ak ñeewante, woote jëme ci li ko Yàlla digal. Ci la xar nag, maanaam leeral la suñ borom waxan yonente bi ni ko fasda bi ma tuumar wa arid anil musrikin. La yonente bi waxan, la ko suñ borom waxan, loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax suñ borom, wax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Ci la woote nag jëme ci itte, mooy bayit woowu ngeen miim: rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi. Sa donga yi, sa taalibe yi, yar leen ci himma, itte woo himma ju rëy jëm ci Yàlla. Ci la woote te bu leen yar ci njàngalem kese. Ci la Sëñ Tuubaa nag daati woo mboolem taalibe yi, te boobu nag fekk na mu dogg dogg goo xamee ni dara du ko ci génn, dara mu ko caa génn. Ci la wax ni: man kaana sahibana li taallumi falyansur nafsihi wala yashhab haysu shaa wal yawi li jinsi. Képp koo xamee ni da ngaa ñëwoon ci daara ji, da ngaa nekkan ci daara ji ngir jàngalem kese, nee na nga xool sa bopp, na nga xool koo xamee ni day njàngalem kese, nga dem foofa, nga xool dem fu la neex, koo xamee ni daal day jàng na jàngalem kese. Waaye képp koo xamee ni da ngaa bëgg liñ bëgg, wa man araada ma aradna fal yassir bi sarina, na nga ànd ak ñun di suñu di jëfe suñuy ndigal, di bàyyi suñuy texe. Sëñ Tuubaa loolu la wax. Booba dajale na dong yépp, génn waxanteeg ñoom loolu, wax de ci maana lool ci dongo yi. Moo tax mu ni Sëriñ Tuubaa bi waxee loolu: summa nfatala daaxilan fa awqaha kalaamuhu al ashaaba fi lmuqiimi almuqid fa attarabu itraban shadida.
Bayna man yansarifu wa man yabqa maahu wa man yamnahu xaliluhu min alzahabi wa man yamnahu min albaqai, kullu zalika cheikhu shakitun la yusalu musammimun la yataraddadu hatta ala al amru ila dhahabi aljulli wa baqaai alxulli haza. Ne ne Sëñ Tuubaa bi mu waxee loolu dafa delluwaat ci biir, bàyyi dongay nag wax jooju tab ba ci seen biir nuy sikki sàkk. Bisimilah. Bi mu ñëwee bi waxee loolu ba pare defar na ko, jërëjëf. Léegi daa dellu ci biir dongay nag, mel ni daara ji dafa yëngu liir, coow li bari lool. Waaw, mel ni wax ji daal day mel ni wax joo xamee ni dalay toogloo, boo toogee mu la jugal, boo jugee mu la toogal. Wax ju yéeme daal mooy wax ju mel noonu. Waaw, nee na yëngu bi bari lool bu metti, nga xam am na ci ñoo xamee ni danoo dogg ci dañuy dem, te kun mën a yóbbaale yóbbaale la. Waaw, am na ñoom moom dañuy dem. Waaw, wax dañuy dem, ndax mu mun woon loolu jàngalem kese lan xaman, waaye ginnaaw ñu ne wax lii ñoom ñu jàpp ni moom njàngale rek lañuy wut, kon dalay dem. Te képp koo xam seen xare la te déggal nga leen itam dañ lay bëgg a yóbbaale. Am ñoo xamee ni moom dañuy toog, te képp koo xamee ni sa xare la dañuy bëgg nga toog ànd ak ñoom. Moo tax mu ni bayna man yansarif wa man yabqa maahu wa man yamna xaliluhu min as-sahaabi. Am na ñoo xam ne dañuy toog, te képp koo xam ne sa xarit la tam dañuy bëgg nga toog ànd ak yow. Am na ñoo xam ne dañuy dem, te képp koo xamee ne tam déggal ngeen da ngay dem ànd ak ñoom. Nee na sëñ bi nag bi waxee loolu moom daa noppi rek, léegi kenn da ngay toog wala da ngay dem, moom ma nga dogu ci lam dogu rek noppi nekk ci biir, te lim dogu sikk sàkk wu ci. Ci la demee ba mu yàgg nag ba ñëpp ca dongo ya dem, ñu gën a néew def des. Moom la sëñ Mouhamed Lamine Diop wax ni ila sahaabi julli wa baqaayil xulli, la ëpp ca mbooloo ma dem nañ, la gën a néew des fa. Kon loolu bi Sëñ Tuubaa waxteek mbooloo mi loolu moo fa aman. Mu ni wa qabla haasa kaana cheikhu fi xayaati abihi saraxa fi taalifi fi lulumi naqliya alsharciyatan fa nasama waraqaatu imaamu sunusihi ani umu lbarahin fatalaqaahu waladuhu wala boog fatalaqaahu waliduhu bilxabuli wa saara yuqri'u bihi badalan min annasri. Samictu min alcheikh yaqulu inna seyqa alwalid aqra dalika nasmi ibnahu Cheikh Thioro wa ismuhu Seydi Mouhamadul Khalifa wa Sani Aafiya wa ismuhu Ahmadul Muxtar wa nasama kitaabu imaamu Ghazali allati yusamma bidayatul hidaya wa sammaahu Mulayin Sudur summa ixtasaruhu ba'dahu wa sammaahu Munawwir Sudur bitaarixin aama sardadin 294 بعد ألف هجرية ثم جسبة الشقار ثم جوهر النفيس نسم فيه نصر الإمام الأحضري وغير ذلك من ثم وغير ذلك. Kon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu si bi mu waxee mbooloo mi loolu ba ñu ëpp dem mi gën a néew des fi, mu ne sëriñ bi kiy dund waajuram woowu commencé woon na di taalif ay téere bi waajuram di nekk sëñ Mamour Anta Sali ci daara ji. Nee na boobu Sëriñ Tuubaa avant waajuram fi jóg commencé woon na di taalif ay téere lu mel ni waraqaatu imaamu Sunusi muy Ummul Barahin googu la taalifan tudde ko Mawaahibul Quddus. Bi mu ko taalifee nag sëñ Mamour kontaan ci lool ba jël téere boobu sax di ko jàngale ci biir daara ji, di ko jàngale ci biir daara ji. Te téere ba nga xam mooy imaamu Sunusi boobu, waraqaatu imaamu Sunusi mu nee na léegi boobu jàngaletul boobu wesaroo jàngaletul ko, léegi bi Sëñ Tuubaa way Mawaahibul Quddus moom lay jàngale, mu taalif ko ci tawxiid. Sëñ Mahamad Lamine Diop daan dégg naa Sëriñ Tuubaa mu ni téere yooyu nga xam ne taalifan na ko, dégg na Sëriñ Tuubaa ni ko sëñ Mamour Anta Sali jàngal na ko ñaari doomam yii muy Cheikh Thioro Mbacke yu lañ gën a miin, mu tudd Cheikh Mouhamadul Khalifa ak Sëriñ Afia moom itam mu tudd Ahmadul Muxtaar. Nee na ñaar yooyu doomu Sëriñ Tuubaa jàngal na leen téere yi imam Mawaahibul Quddus boobu. Nee na Sëriñ Tuubaa ci la commencé di way téere bi ñu wax téere imam Xasaali bi tudd Bidayatul Hidaaya. Sëriñ Tuubaa way ko tudd ko Mulayyinu Sudur, mooy li nooyal xol yi wala dënn yi. Bi mu demaatee nag ba yàggaat Sëriñ Tuubaa nga xam boobu ne ma ba yegg ba nga xam ne daal fii moom fees na dell, ci la ko wayaat nag tuddiwaat ko Munawwiru Sudur.
Ci at mii la ko taarif, mooy 1294 ci gàddaay gi, mooy 1294. Ci la taalif itam Giswatu Sixaar ak Jawharu Nafis. Jawharu Nafis moom la taalif, mooy téere bi nga xam mooy Axdar yu bi, ci la taalif ko tudde ko Jawharu Nafis ak yeneen yu du yooyu Sëñ Tuubaa taalif ko. Moo tax mu ni wa xayri zalika summa lama saadaquhu al ashaabu ala muwafaqatihi ala muradihi taraqa bihim an aali tadris ila xaali tarbiya wa tarqiyatan. Qultu wala yabcadu an yakuna hada bi isni min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam saahibu alqadrati sallallahu alayhi wa sallam, bal axbarani bacdu ashyaaqina wa sabbatun siqatun anna cheikha qaala lahu anna nabi sallallahu alayhi wa sallam saafahu bi qawlihi rabbi ashaabaka bilhimma wala turabbihum bi darsi, ma indama ila dalika mimma yura yusarrixu bihi fi qasaidihi misla zalika qawluhu. Nee na Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bi nga xamee woote na te ña ëpp ca mbooloo ma dem, ña gën a néew des fa, te ñooña ña fa gën a néew nag ca la bokk na ca Sëriñ Adama Gueye ak Sëriñ Daaru Asan Njaay ak ña ko fekk woon ci mag ñooñu ca lan bokk. Xam naa jàpp nu lim bépp, waaye jàpp naa ñooñu ca lan bokk. Nee na bi nga xamee dem na ba ñooñu dëggu ci li Sëriñ Tuubaa woote, ñu ànd ak moom, Sëriñ Tuubaa ci la commencé nag li nga xamee ne moom la bëgg. Nee na mu commencé di leen ci tàggat, di yéeg jëm ak ñoom. Léegi mi ngi bàyyi ko ci jàngalem kese, léegi dégg yëmatul ci jàngalem kese, mi ngi yéeg jëm ak ñoom ci mbirum tarbiya, commencé di leen tarbiya, di leen tarqiya, di leen yóbbu ci seen borom. Nee na loolu nag soriwul ak lool ci xam naa ne ndigal lu ko Yàlla jox la, jaareel ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Daani li daani am na, daani am na kenn ci suñu sëriñ si koo xamee ni ku waxam lu nuy dëgëroo la te ku dëgër la. Sëriñ bi nu ngi waxam daal ci sëriñ si, nee na sëriñ Mahamad Diop nee nettali ma, nee na kooko nee na ko Sëriñ Tuubaa nee na ko yonente bi saa foxante naa moom. Nee na ko saafante naa moom, Sëriñ Tuubaa nee na yonente bi saafante naa moom, wax ak moom ni ko sa dongo yi, sa taalibe ni leen yar ci himma te bu leen yar ci njàngalem kese. Te loolu boo demee ci xasida yi, am na ay xasida yu bind yoo xamee ni boo demee di ci gis loo xamee ni day wéral loolu mu wax, moom la wax ci xasida gi. Boo demee ci Munawwir Sudur, ma ngi naan wa min xajaa'ib ibn Abdullahi salla alayhi bi salaamillahi baaxin adaa arruhu bil awliya ila alxiyaamati wa kullu waliya sunnatuhu wasaanaha an bidah tabsiruhu xadimuhu bi fasdah amaruhu salla alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walaahu bi an yuallima almuridina wa man yaqbalu minhu nusqa min ahli zaman wa annahu awsalahu an taxliya li rabbihi mubashiran bi taxliya xawluhu bi fasdah yaani fasdah bima tuumar wa arid an musrikina amaruhu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nee na li Sëriñ Tuubaa ci Munawwirus Sudur, boo demee day dëggal lii nga xamee ne sëriñ bi nettali na ko, mooy bokk na ci kiimtaani doomi Abdullahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy kiimtaani Yàlla day desal ay wëlli ci suuf si ñoo xam ne nooy leeral suuf si ba kere bi ci penc. Wëlli yi ñoo xamee ni bu fi nekkee nooy méngoo diine ji, noo koy jiite, ñooy doxal mbir yi. Waaye dañu yem ci la, dañuy aar sunna, dañuy aar lépp loo xamee ni biddaa la ngir mu bañ a tàbbi gi sunna. Nee na suñ borom yonente bi bégal na ko ci ni bégal na jëwriñ jëm ni ko léegi fas da léegi xaañal, wéralal, waxal ni li ngay wax léegi woote ko ca kaw. Ci la woote boobu, ci la ko Yàlla digal jaare ko yonente bi mu woote wooteem boobu. Li mu ko wax ne na nga xamal mboolem sa taalibe yi, jàngal leen, tërbiye leen, ak képp koo xamee ne nangu na nga laabire ko ci waa jamono. Nee na yonente bi moo ko yeggale ci boroomam, gannaaw bu mu ko dindee ci mboolem, ginnaaw bu mu ko rekkee ci mboolem jikko yi teemu ma nekk boroomam, mooy taxliya Léegi mu takkaayoo ko ak mboolem jikko yi tax mi ma nekk borom mooy taxliya. Kon ni wax ni daa am lu wax taxliya ak lu mu wax taxliya. Nee na ginnaaw mi ko defee taxliya ba pare ci la ko defee taxliya, mooy rekk ko mboolem jikko yi teemi ma nekk borom. Léegi nag rangal ko mboolem jikko yi wi jikko yi makaarimal axlaax ngir mu ma nekk boromam. Ci la ko wootee jëmee ci borom subhanahu wa taala. Moo tax mu ni fasdah bi ma tuumar amaruhu nabi sallallahu alayhi wa sallam bil ijhaar bi da'wati ba'da an kaana yadxu naasa sirran wa maanahu fi haqqihi annahu lamma kamulat lahu wirasatuhu sallallahu alayhi wa sallam bi ikbalillahi taala wa saadahu basatan fi l-ulum wal xikma. Nee na yonente bi Yàlla moo ko waxal ni ko li ngay woote léegi biral ko, te ba nga xamee ni nanga ca daarul arxam daan jaamu Yàlla di xaw a nëbbutu, ndaw nu feeñ ba Yàlla ñëw ni ko léegi li ngay def nag woote bi, fekk bi lislaam di door commencé yonente dara mu woote ci ak nëbb, maanaam daw ko comme gis woo la rek, comme am ci yaakaar rek ci yow lay woo. Dem ba Yàlla ne ko léegi nag li ngay woote nag biral ko, fas da bi maa tuumar waar al musrikiina. Nee na yonente nag bi Sëñ Tuubaa nag demee ba donn gu mu donn yonente bi ba sëkk, donn na ko ci saahir ak baatan, ci la ko Yàlla dolli kartan, dolli ko xam-xam, dolli ko ay xekkam ak i leer. Moo tax mu ni wasaadahu basatan fi l-ulumi wal xikam wal anwaari wal israar qawaahu ala amli al aghbiyaai wilaya al kubra amaruhu bi fisda wa daawatu al xaalih ila al ilyaasi bihi wa ahshi anhu wal wuquuf inda amrihi wa nahyihi. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ci la woote bi ko Yàlla doolee xam-xam, tëbb ko xam-xam, tëbb ko kartan, mu woote jëme ci Yàlla ak i sekkare, dëgëral ko lool nag ngir wilaaya gii mu ko bëgg yan, ngir mu oyof ci moom. Ci la ko dollee kartan ba mu dëgër ngir mu mën a yenu lii mu bëgg yenu ci wilaaya gu mag gii. Ci la woote jëm ci suñu borom, woote mboolem bindee fi, wax ni man aw wéerukaay laa, Yàlla leen ngeen wéeru ci man, ngeen jàpp ci man ku bëgg mucc ci àdduna ak àllaaxira, ci tënku samay ndigal bàyyi samay tere. Moo tax ci la defee xasida yi muy bëgg wax, ci la defee xasida gi wala bayit yi nga xam ne ci xasida la ne moo bayit yi mooy commencé ci yii ci la Sëriñ Tuubaa defee, mooy nasaxa man yafxalu ma yasa an ulum wa yumnuha li bi kawni alim xafistu ma sina an dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri ataani al muxti bi jaahi Mustafa salla alayhi bi salaamin istafa barakatul qur'ani wal ulum wa qaada yumnuha ila taalimi ila tawaalifi yaquudu llahu asrar la ilaha illa allahu nasaa lii wa laysa min yansiu wa innani bihi haman wa maftaun dalika fadlullahi yuti lasi yasaauhu wa qaala lii qul bi lus ay amarani rabbi bi an yusarrixa bi annani malaadun wa iman wa mafsahan wa man araada xayra fi kilta daareni falyaris bii, falyaris bii. Yonent Sëñ Tuubaa nee na suñ borom ci boppam moo ki nga xamee ni lu ko soob mu def, moom ci borom mooy ki nga xam li ko soob def, moom moo nocci, moo ma jox xam-xam, barke bi da ci xam-xam moom ma ko jox suñ borom subhanahu wa taala. Daal ni suñ borom jox na ma sax loo xamee ni sell na lool ba deesu ko bind ci ay téere ay kàggu. Kon yow bi may liggéeyal, yow mi may xitmaal, bul sonn, bul yeex, bul tayyi ci li ba liggéeyal. Daal ni suñ borom mi nga xam moo aji joxe ji jox na ma ci barkeb Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam moom la tànn, jox na ko lan? Barkeb alxuraan ak barkeb xam-xam bépp bu am njariñ, wam mat xam-xam bu am njariñ ak barkeb alxuraan dugal ko ci am njàngaleem. Comme njàngaleem Serigne Touba ci la barkeb lépp lu baax ne, barkeb alxuraan ak xam-xam. Daani samay xaside, samay tawaalif Yàlla wommat na ci dugal ci sekkarab laa ilaha illallah. Moo tax xaside yi léppan ci. Waaw, boo ko yoree yaa ngi yor mboolem lu baax mi ci sekkarab laa ilaha illallah. Sëriñ Tuubaa ne Yàlla def na ko ci samay xasida. Daani suñu borom mi nga xamee ni mooy lu ko soob def, moo rocci Mu jële lépp lu baax jox ma ko, nocc ko indil ma, te dootu ko jëlee ci man. Suñ borom moom moo ko ni yow kaaraange wéerukaay nga. Suñ borom mi nga xamee ni loolu nag fadlullaay la, ngëneelu Yàlla. Waaw, te kum neex am ko, waaye suñ borom mooy sopp ku ko neex mu jox ko ko, man maa ko neex mu defal ma ko. Ne suñ borom moo ko ni xul biilus, da ngay wax ni yow waxal nit ñi ne ñëw wéeru ci yow. Kon murid yi wéeru gi ñu wéeru Sëñ Tuubaa ndigalul Yàlla la. Waaw, jébbalu gi ñu jébbalu Sëñ Tuubaa yaakaar ko, Yàlla moo ko ne wooteel na nit ñi ñëw làqatu ci yow, ndax yow ab wéerukaay nga, am muccukaay nga. Waaw, xul biilus, waaw, wa xeman wa mafsaxun, yow kaaraange nga, yow wéerukaay nga. Daal ni ku bëgg aw yiw ci àdduna ak alaxira, xanaa ku nekk àdduna ba nga yiw àdduna ak alaxira. Moo tax mu ne fa man araadal xayra fii kilta daarayni, ku bëgg yiw àdduna ak alaxira ñëwal yu jébbalu ci Sëñ Tuubaa, fal yus fa yelus bii. Kon képp ku jébbalu Sëñ Tuubaa di nga am xéewali àdduna ak alaxira. Ci la waxaat ni faasal muridu lam yommalu minni bima bihi yaxuufu xayrul manni, faasal muridu xaadahu ilahu ila taalluqi biya wa yaxsaa bi ila, faasal muridu laata bii bima yafuuhu ma zannuhu billahi jaariya rafiq, kullu muridin bi yalus yashadu wa innahu min asaamu baadu li kulli man bi yataallaxa naja min kadari dunya fi yawmi naja. Nee na Sëñ Tuubaa nee na bépp murid boo xamee ne yokkat ci man du décrassé wu chaque jour, bés bu set mi ngi xetmaa Sëriñ Tuubaa te du ci yokkat du ci doyal. Nee na kooku day texe, day tuufu ci lépp lu mu bëgg. Bépp murid boo xamee ni yaa ngi may liggéeyal, nee na suñu borom sax texe garanti na ko. Képp koo xamee Yàlla defal na la tawfeex wam mën na la ba nga ñëw jébbalu Sëñ Tuubaa, suñu borom nee na defal ay xéewal. Nee na bépp murid bu wéeru ci man, suñu borom dina la defal lu kawee sa njort, lépp loo yaakaar rek ni mën nga koo am Sëñ Tuubaa. Nee suñu borom loolu dina defal ndax lu kawee sa njort loolee. Waaw, Sëñ Tuubaa nee na ku ma yaakaar rek lépp looy xalaat, lépp looy njort ci àdduna rek, suñu borom na la defal lu ëpp loola. Faasal muridu laasa bi maa yafuuqu maa sannaxu billahi jaari rafiq. Daane bépp murid bu wéeru ci man, bu jéblu ci man, texe nga ba pare. Waaw, waxul di nga texe de, bépp bu murid bu jéblu ci man rek texe nga ba pare moom. Te mboolem lu yor suñu borom dala luy lor suñu borom dala koy sorey le. Daal ni képp ku aju ci man mucc nga ci nax naxi àdduna ak alaxira. Moo tax murid yi du ne ci jafe-jafe. Chaque jour boo leen waxee sant Yàlla lañ def, sant Sëriñ Tuubaa. Waaw, chaque jour ñu ngi waxtaanee sëriñ bi, ñu ngi jàng xasida, ñu ngi bég, nga xam ne doon amal stress. Chaque jour rek ñu ngi bégg Sëriñ Tuubaa ngir lan? Sëriñ Tuubaa moo ko wax, moo ni ku aju ci man doo am stress. Li kulli man bi taqalaxu najaa min kadari dunya wa fi yawmin. Nax naxi àdduna mooy jafe-jafe yi rek. Waaw, jafe-jafe yu dul jeex. Mais Sëriñ Tuubaa ne ku aju ci man moom jeex na ci yow àdduna ak àlaxira. Kon loolu Sëriñ Tuubaa moo ko bind, wax ni bi yataallaxa allasi aslamu min jinni asri duuna man lam yuslimu. Wax na mboolem jinne yi jamononteeg man te nekk ay julli yëpp jébbalu leen ci man. Daan ne waylun liman anni tawalla mudbira baxdal iradati wa anni sabara. Torox ñeel na, mbugal ñeel na, xuru mbugal ñeel na képp koo xamee da ngaa jébbalu ci man ba pare wan ma gannaaw. Nee na loolu yow lay wàññi, yow yaay torox, waaye man du ma wàññi dara. Daan ni haddul irada bi xawli saada tarkul muridu maali aada. Dëgg-dëggil murid mooy bàyyi ak nammeel nga xamee ne du nam lu dul Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani xaysu xasada. Am murid du nam, du bëgg lu dul ngërëmul Yàlla ak fu mu man di jublu. Kon lu taxawlu foofu incha allah, su ñëwaatee continuer ci Sëriñ Tuubaa. Xam naa waxtaan wi ñu ko bëgg woon amee woon ko ni jégalu bu baax, di ñaan Sëriñ Tuubaa defal nu tawfiix. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.